Doomi Maam Jaaratulaay, yow yaay ramu jaam ñi.
Bamba doomi Maam Jaaratulaay, yow yaay ramu jaam ñi.
Doomi Maam Jaaratulaay, yow yaay ramu jaam ñi.
Bamba doomi Maam.
Auzu billahi min asseytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdata min lisaani yafqahu qawli. Ahaazani albaaqi min asseytaani xinda mamariya wa fil awtaani. Xibaada dibtadaxtu bismillahi wa huwa alkafaaniya zawil malaahi. Bismillahi allazi qur'aanu qad nazala minhu ibtidaai wa arju hinduhu nuzula. Subhaana rabbin karimin jaadali karaman bi an ulaazima qur'aanan hudaahu jala. Mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu bu baax te di leen ziyaara, di jiital ci nuyoo bi ak ziyaara bi alxalifatul xaama Cheikh Mouhamadul Muntaxa, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Waaye di ñaanal tey nuyoo ko ziyaar sunu sang Cheikh Mouhamadul Mourtada Mbacke moom Serigne Salihu Mbacke, mu yàgg fi lool te ànd ak wér, ba mbooleem naal yi mu yéene liggéeyal Serigne Touba mu defee ko nu kawe njortam. Mbokk yi, del seetiwaat nañ ak yéen fii, fas yéene fàttalante ak yéen ci seen site bu mag bi nga xam ne mooy Jàmm ji info. Fas yéene ñëwaat ak yéen ci jàmbaar yi sunu borom joo xam ne moom la ñu dëgmal ab bisam, mooy jàmbaar joo xamante ne nii jàmbaari lislaam la, waaye bokk ci jaamu yàlla yi nga xamante ne nii sunu boroom moo leen tàggatal boppam, ñuy ñoo xam ne ay royukaay lañ ñu mat a fàttaliku. Mbokk yi, kooku nag buñ ko waxee xel rek xalaat na ne kooku kenn la koo xam ne àdduna sépp maase nañu nangu ab liggéeyam, waaye tamit àdduna sépp maase nañu xam ne ku sunu boroom jox taxawaay la boo xam ne kenn mënu koo natt te kenn mënu koo xayma, muy soxna jaariyatullaahi maam Mariama Bousso mi nga xam ne moo meññ Seexul Xadiim radiyallahu anhu. Mbokk yi nag, soxna maam jaaratullaahi moomee moom lañ fas yéenee ñëw andi ay waxtaan yoo xam ne ci moom lay jëm, ci ay jaar-jaaram ak taxawaayam, ak itam ni nga xamante ne nii noonu la yaree woon ak njabootam, ak ni nga xamante ne nii noonu la doon liggéeyalee borom këram bi nga xam ne moom la ko suñu borom boole loon, muy Serigne Momar Anta Saly Mbakke mi nga xam ne mooy wayjur Seexul Xaddim. Soxna maam jaaratullaahi moomu nag mooy jigéen gi nga xam ne moom la sunu borom jagleel mu am ak màggal. Mooy la waykat bi wax ne mooy genn jigéen ju am màggal. Kon bu ñuy waxtaan ci soxna maam jaara, dañuy tàmbalee ci aw askanam, moom mi nga xamante ne nii moom lañ fas yéenee waxtaane. Soxna maam jaaratullaahi nag, buñ nee aw askanam moom, ku ne xam na ne soxna maam jaaratullaahi ku ñuy wax Serigne Mouhamadou Bousso mooy waajuram wu góor. Serigne Mouhamadul Bousso moomee di waajuram bu góor, wax nañu ne bu ñu toppee ay maamam ci sarifi lay bokk, ndax ay maamam ñu nga jógee ci setu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax moom day alxuraan dafay faral di wax ne wa saabixuuna saabixuuna ulaa'ika al muxarrabuun. Mu mel ni loole day firndeel ne lu baax yàgg na fi, waaye àdduna suñu borom day def lu baax mooy dem, waaye lu baax mooy dellusiwaat. Mu mel ni kon li alxuraan di wax ne wala taxfu maa laysa lakka bihi xilmun, loolu rek mooy li nga xam ne mooy firnde ji. Sëriñ Mouhamadou Bousso moomu nga xam ne mooy waajuram wu jigéen moom soxna maam jaaratullaahi, ku ñuy wax Mouhamadou Tabara mooy waajuram. Sëriñ Mouhamadou Tabara moomu nag wax nañ ne moom Hamad ibnu Aliyun moom mooy waajuram. Hamad moomu nag mel na ni moo nekkoon foofee ca Fuuta, moom moo bàyyi ko woon ca réewi naar ya nga xamante ne nii sunu borom dogal mu ñëwoon foofee ci réew mi, daa di wàcc Jolof nag. Te wax nañ ne la ko fa yóbbu mooy doon seet am mbokkam moo xam ne foofee ca Xobe Siise, ba mu fa yeggee ca la ko sunu borom booleeg waa dëkk ba. Moo tax Baye Moussa Ka di wax ne Mbàkkeek Mbusoobe Xobe lañ xamante, seen ñaari maam ya foofa lañ dencante. Mu mel ni kon Xobe Siise googee nga xam ne fa la maamu soxna maam jaaratullaahi moomu jaaroon, loolu mooy li andi maamam yooyu ci Jolof.
Bi nga xamee ne suñu borom dogal na mu nekk ca xobe googee, ñu dencal ko fa soxna, suñu borom dogal soxna soosee ñu ko fa dencal, Yàlla suñu borom jaare ca li nga xamante ne nii mooy askan woowee. Ndax moom soxna Maam Jaariyatullaahi, ku ne xam na ne jàmbaar la joo xamante ne nii suñu borom da ko tànnal wàccuwaay, waaye tànnal ko itam jaaruwaay boo xamante ne nii nigaa yu baax yi daan wàccee rek noonee la ko defee, ngir ne ñoom de suñu borom da leen di tànnal fu nuy jaar, ndax wal baladu tayyibu yaxruju nabatuhu bi izni rabbihi. Loolee ba ko suñu borom waxee, kon day waajal mbooleem ñi nga xam ne ay nit ñu baax lañu, ay royukaay, tànnal leen ay waajur yoo xamante ne nii foofee lan war a jaar. Kon mu mel ni ci jaaruwaayu maam soxna Maam Jaaratullaahi yooyee ba mu fa jaaree ci dogali Yàlla suñu borom, loolee moo waral mu bokk ci askan wu tedd woowu nga xam ne suñu borom dogal na ñu nekk ay sërif ba noppi nekk ci mim réew. Suñu borom dogal tamit ñuy nekk ay nit ñu baax, mu meññeekoo ci njaboot gu baax. Ginnaaw njaboot gu baax googee nag, mu jaar fi nga xam ne fa la doomi soxna di jaar yépp, muy jàng alxuraan ci waxtu wam ko war a jàngee. Ba mu ca jógee mu jàng xam-xam, jàng xam-xam, jàng ko ci anam wu rafet, ba pare doon jëfe nag xam-xamam. Ndax jëfe xam-xamam joojee moo waral mu doon li mu doon. Ndax soxna Mariama Bousso la tudd, waaye liggéeyal na Yàlla ba nga xamante ne nii soxna Maam Jaara Buso lañ koy tuddee, muy dëkkaaleeb Yàlla bi. Loolu nag mooy li Cheikh Mouhamadul Bachir di wax ne kaanat xafifatan bayinatan xawaamatan lil layli. La ko ko yóbbe mooy farloom moom soxna Jaara ci saa su ne muy jëf li nga xam ne moom la ko boromam digal, waaye di sonn ci farata yi, di sonn ci naafila yi, ndax ku ne xam na ne ay naafila mooy yeggale nit ci digganteem ak boromam, waaye du ay farata. Kon loolee moo waral maam soxna Jaaratullaahi daan sonn ci di ay di naafila guddi, bu bëccëgee mu saxoo koor ak di digle lu baax te di ko def. Nga xam ne ci digleem yu baax yooyee tax na mu teeloon a yar ak njabootam ci def ju baax, di leen digal, di leen xamal ne leen ñu baax ñi nga xam ne ñoo fi jiitu woon kat dañ daan taxaw guddi yi di julli, waaye dañ daan koor, dañ daan dëkke jaamu Yàlla fu ñu toll gudul dakk. Ba wax nañu ne Cheikhul Xadim radiyallahu anhu ci loolee la dégg ba laata moo dal jàng ci zahir sax daana tàmbali di taxaw guddi, du julli du def dara, waaye dana taxaw fanaanee xoole ba guddi gi jeex, nga xamante ne ngir roy gaa yu baax yooyee. Te loolu mooy li alxuraan di waxoon: wa minal layli fa tahajjat bihi naafilatan laka asa an yabxasa rabbuka maqaaman mahmudan. Loolee rek mooy li nga xamante ne mooy tax nga mën a am ci maqaamay suñu borom yi nga xamante ne nii moom lay jog jagleel ñi nga xam ne ñooy jaam ñi saxoo jaamu Yàlla seen borom jaamu gu du dakk. Loolu nag ci la maam soxna Maam Jaaratullaahi nekkoon. Moo tax ñooñu kaanu xalilan minal layli maa yahjihuuna, ñooñee nag ca la soxna Jaara bokkoon, tegoon ca tànkam. Ndax soxna Astuwaalu Mbàkke mi nga xam ne mooy waajuram bu jigéen moom sunu maam soxna Jaara, kooku di soxna Astuwaalo ku ne xam na ko ci réew mi. Soxna la soo xam ne ku jàmbaar la woon. Loolu wolof di wax léegi naan jigéen ju mën góor, buñ ko doon wax soxna maam Astuwaalo mënees na ko caa boole. Ndax sunu borom barkeel na ab liggéeyam, guddal na aw fanam, ndax wax nañu ne dund na 138 at. Kon loolee wane na ne sunu borom yàggal na ko fi, waaye daara la yoroon, daara alxuraan di jàngale. Boo ko masaan a gis day solu ay jàllaa bi la daan jël tegle ko, di toog ci mbaar mi, ay téeméeri téeméeri dong wër ko, muy jàngale alxuraan di jàngale xam-xam, moom soxna Astuwaalo mi nga xamante ne mooy waajuram. Kon waajuram wu jigéen woowu moo ko jàngal alxuraan, moom soxna Jaariyatullaahi maam Mariama Bousso. Kon nga gis ne moom sunu borom da ko teel a dimbali, daal di koy booleeg waajur yoo xamante ne nii kenn nattablewul seen xam-xam ak seen diine ak seen doon sëriñu daara, ba tax na ci biir daara la yaroo, ci biir daara la dunde. Suñu borom dogal tamit ba mu demee ba toll ci dem kër, moom tamit ci ab sëriñu daara lañ ko yóbbu. Kon moom dara am génnul daara. Moom nag di soxna Maam Jaaratullaahi, Sëriñ Tuubaa day wax ne soxna Maam Jaaratullaahi day fépp man Sëriñ Tuubaa mënees na ma fa wuutu, waaye nag fee nga xam ne moo di Poroxaan, képp ku fa ñëw boo ma fa fekkul, boo fa nee ab diir ma fekk la fa. Kon loolu wane na ne dafa taqoo ak Serigne Touba, te loolu dinañ ci ñëw ci kanam ba ci liggéey bi nga xam ne Serigne Touba doon na ko liggéey. Soxna Jaara daa taqoo woon ak moom ci liggéey bi ba saa su ne ci yenn jafe-jafe yi Bu fa Serigne Touba tolloo, wax na ne mennum soxna Maam Jaaratullaahi rek moo ko fay fekk. Loolu nag martaba jum am ci digganteem ak boromam moo ko mayoon loolu, moom soxna Maam Jaaratullaahi. Ba tey sunu maam soxna Jaara moomee nekk jëmm joo xamante ne nii sunu borom daa barkeel ak dundam, muy dund goo xam ne gàtt na ci déggin waaye barkeel na, ndax 33 at moom la dund ci kaw suuf, muy 33 ans. Kon buñ jógee ci askan wi ak jàng alxuraan ji mu jàng alxuraan ak ni nga xamante ne noonu la jàmbaare woon, dañuy tàbbi ci liggéey bi nga xam ne moom la soobu woon, muy liggéey gi mu doon liggéeyal Serigne Momar Anta Saly Mbacké, ci ni nga xamante ne nii noonu la duggee ci biir kër ga ba liggéey fa liggéey bu rëy bi nga xamante ne nii moom la fa liggéey, nga xamante ne dafa boole yéene ak jëf. Nga xamante ne Serigne Moussa Ka day wax ne ab liggéeya may Mamor yéene jaadi Mam Bamba, ab liggéeya may Mamor yéene jaadi Mam Bamba. Kon mu mel ni liggéeyub soxna Jaara bu fekkente ne mooy Serigne Mamor Jaara mi nga xam ne mooy magu mag, ak yéeneem di Serigne Touba xaadalahu lahu maxtaaralahu mi nga xam ne mooy lépp. Kon kooku mel na ni ab liggéeyam akuk yéeneem mënee su koo natt, mënee su la xam dayo bi, waaye taxawaay bi itam xel mënu koo daj. Te loolu moom firndewu na ci dund gi mu dund muy 33 at, nga xam ne ci la def liggéeyam bi moom bi nga xam ne liggéey na ko yépp. Ndax wax nañu ne ku teel a dem kër la, fa kër sëñ Mor Anta Sali teel na faa dem. Am na ñuy wax ne ci 13 at, am na ñuy wax ne ci 10 at la fa dem, waaye xalaa kulli haal lu ci mën di am rek teel na faa dem lool moom soxna Maam Jaaratullaahi. Ndax loolu dafa bokk ci màndarga yi ñi nga xamante ne nii ñoom sunu borom da leen a dimbali ba li nga xamante ne nii moom mooy seen ak dund duñ ca neenal dara. Waxtu wu nekk lenn lu nekk rek bu jotee ca waxtu wa dañ koy def te duñ ca yeexe dara, ci seenu ndaw ak ci seenu mag yépp. Loolu moo waral maam soxna Jaara teel a soobu liggéey boobu. Na mu ko sooboo nag ci liggéey ba mooy li ma waxoon léegi rek, daa boole woon di topp borom këram, di liggéeyal borom këram, waaye di jaamu yàlla ci kéemtalaayal kàttanam. Te loolu mu mel ni dafa tukkee rek ci turandoom wu tedd woowu di soxna maam Mariama mi nga xamante ne mooy wayjuru yonente yàlla Iisaa. Ndax damay faral di wax ne maam Mariama ma demoon moo dellu siwaat, ndax ku ne xam na ne soxna maam Mariama mi wayjuru Iisaa amul bàmmeel, kenn gisul fenn fuñ ko denc, te génnul àdduna bañ di ko denc, daa jékki-jékki rek dem. Te itam ku ne xam na ne 33 at la dund ci taarix. Kon bu soxna maam Jaara ñëwee tudd Mariama Bousso di turandoom, dund 33 at, kon mën nañ wax ne moo ko dond. Te boo dégloo alxuraan xool melokaanu soxna Jaara di nga xam ne sunu borom moo def loolu soxna maam Mariama moomee di jenn. Ndax sunu borom day wax Mariama moomee ci alxuraan, ndax moom day royukaay, bokk ci jigéen ñi nga xam ne sunu borom daf leen a tànn tudd leen, wax ne ñoom kat ay royukaay lañ. Waaye yonent bi sallallahu alayhi wasallam tànn jigéen ñooñu wax ne ñooy jigéen ñi gën ci seen jigéeni jamono. Ñooñee ku ne xam na ne soxna maam Mariama moomee di wayjuru yonent yàlla Iisaa da caa bokk. Ndax alxuraan dafa wax ne yaa Mariama uqnuti li rabbiki wasjudi warkahi ma raakihina. Kon loolu mel na ni ba may wax ak sunu maam Mariama moomee, gis nga bokk na ca la mu ko dénk mooy del sujjóot di sabbal sa borom. Kon loolu mel na ni buñ ko waxee mooy del jaamu yàlla saa su ne, tey julli, tey ñaan yàlla sa borom saa su ne, yow mi nga xam ne yow mii di yow yaay Mariama. Loolu nag boo bëggee raw say morom saa su ne, da ngay xam ne li ngay rawee say morom mooy li nga leen di jiitoo, li nga leen di njëkkee ci jëf yi ngay jëf sa diggante ak sa borom. Moom la alxuraan di wax ne tatajaafa junubuhum xanil madaajihi yad'uuna rabbahum xawfan wa tamahan wa hum yurzaquuna. Te Sëriñ Tuubaa di wax ca xoqa ne tajful madaajiha fii laylin junubahumu naasina salma wa layla bil bushaaraati. Ñoom jaamukatu yàlla yooyee dañ daan njëkkante ci seen diggante ak seen borom saa su ne, ci di def ay naafila, di def ay lawraat, ci di soññu saa su ne, di njëkkante ci liggéeyal yàlla, ci jaamu yàlla ci waxtu wu nekk woo xam ne xëy na seeni ay morom ñoo nga ca leneen, ñoom ñu njëkkante ci jaamu yàlla seen borom, moo tax ñu mën a raw seen ay morom ci rawen wu gaaw. Kon julli ak woor bokk na ci martaba yi nit ñi di yéege ngir jéem a yegg ci yàlla seen borom. Kon moom soxna Jaara ci loolee la soobu Ba nga xamante ne nii bokk na ci ñi nga xam ne ñooy saalixayna yi nga xamante ne nii ñoom la sunu boroom tudd ci alxuraan. Moo tax sëñ Basiiru Mbàkke sax kaanat saalihatan la ko wax ca téere ba, xafiifatan diinatun kasiiratun. Loolu boo ko déggee xam ne ki muy waxal jigéen la joo xamante ne nii kenn mënu koo dab ci ak jaamu yàlla. Waaye salaati wa sawmi kutiba, loolu wane na ne kon daana boole julli, daana boole ak woor.